Dañ lay jox xaalis. Mun leen duma jaay sama ngor. Mun leen fexe ba ngeen puus ma ma chargé koo xam ne leer na ma ni li ngeen koy jiiñ defu ko. Ñu ne ko kon comme dool doo ko def, dinañ la faagaagal. Avocat am bi mu woowee, bi mu demee foofu, daanaka presque xeex na fa. Bi mu woowee sëñ Bassirou Guèye, sëñ Bassirou Guèye daf ko ne je maintiens ma position. Mu ne ko kon dinaa xamal Sénégal yépp ni xale bi bu dee yow yaa ko rey. Bi ñu demee ba paniqué, la ñu jël xale bi, yaay ji, delloo ko ci xale doom ji, jël benn commandant teg ko ci bunt bi ne du génn du dugg. Loolu torture psychologique la rek pour que nit ki, c'est-à-dire ñi jaral na leen ñu rey xale pour rek mën a waxloo nit dara ci Ousmane Sonko lu ñu mën a exploiter. Loolu kenn mësu koo gis ci politique. Egg nañu ci un point boo xam ne kenn mësu koo gis ci politique. Beneen bi tax ñu wax toujours ci complot mooy yéen ñëpp dégg ngeen déclaration bi gérante bi def. Beneen masseuse bi confirmé ko ni moom ay nit la doon waxal ci biti. Keroog bi ma paree ba génn, dafa ne ñoo ñu ñëw leen jël si ma. Ñu ñëw ànd ak seeni ñaari kat-kat yu ñuul kukk à 22 heures ci couvre-feu bi, yenn ko yóbbu ko vers une destination inconnue. Ba le lendemain ñuy doog a dem déposer plainte, le surlendemain mu dem brigade de recherche. Foog ngeen ni ku ñu violé dina doxee noonu? Lan la séq ak ñi ko yóbbu? Ku mun a circuler heure boobu, am na loo tekk ci réew mi ba ñu mun laa bàyyi nga dem. Lan la def ak ñoom bi mu demee ba ñu war a mun a ñëw dellu si naan viol am na ak nangam nangam? Waaye loolu day wane ni complot la, parce que waruloon génn fi mu ne, fa la waroon fanaane, foofu la musa fanaan depuis couvre-feu bi commencé ba léegi. Niñ la mun a woote ay nit ñu jël si la ci heure boobu, nga dem ñu yóbbu la à une destination inconnue. Am na luñ ci xam sax, waaye duñ ko waxagum, comme niñ ko waxtaanee ak avocat yi pour dem def li ngeen di def. Wax naa waxu message bi, message boobu musul am. Je les mets au défi. Ilaa yow mi din fu ñu génnee message boo xam ne man yónnee naa ko ndaw soos ne ko maa ngi ñëw. Loolu lañ ciy wax pour le moment. Am na yeneen ak yeneen, waaye bi ñu waxtaanee ak avocat yi, dañ ñu ne comme ñoom dañoo nekk ci def nañu seen mbir, gis ni mbir mi nag dafa mel ni bëri na ay failles, ñuy essayer di rectifier. Kon ñu nit ci suñu défense am na lu bëri loo xam ne doo ko wax parce que dal ñu permettre ñoom ñu tëb ci loolu. Kon mbokk yi, damay dellu si feddal leen ni lii ab complot politique la boo xam ne Macky Sall ci boppam moo nekk ci gannaaw. Am nañ ci ay preuve yoo xam ne duma ko waxagum léegi, ak ñeneen ñi nekk ci intermédiaire yi, ñi jox xale bu jigéen bi xaalis parce que encaissé na par un intermédiaire bu ko jox, yooyu yëpp dina feeñi. Parce que it samay avocat, dès demain ou après-demain, dinañ déposer une plainte te dinañ def réquisition yi ñu war a def yépp ba xam lii nekk ci biir ak li ñi mu doon waxal ak fi ñu jaar ak yépp dinañ ko wax. Ab complot la boo xam ne nas nañ ko lu yàgg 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 yàgg, parce que nee naa bañ ci commencé di ñu wax te dinañu woo ay seede keroog bu ñu demee ca procès ba ci ñoom ñi nga xam ne toog nañu ak ay nit wax ak ñoom, dinañ leen ne diw la, ñu woo ko mu ñëw seede, seede taxaw confirmer ko. Loolu pratiquement ay kat 2019 la ñu commencé di yëgal lu mel noonu. Lu ñu yàgg a togg la, di ut, di monter, di fabriquer seeni preuve, di monter li ñuy monter. Waaye nit noo muus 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 doo Yàlla. Ma bëgg a waxtaan nag ak militants yi ak sympathisants yi ak sénégalais yi nga xam ne ñoom ñépp dëgg ñor na leen ak injustice bañ nañ ko. Mooy complot bi du jàll. Parce que it Afrique dañoo tàmm ki yor nguur lu mu def rek dañ naan Incha Allah, macha Allah. Complot yàgg na fi, tentative de liquidation d'adversaires politiques yàgg na fi, waaye li may wax Macky Sall mooy bi pas du yomb bu soobee Yàlla. Moo tax woote gi may woote ñi nga xam ne ñooy suñu am di jàmm, suñuy soppe, suñuy militant ak bépp Sénégalais boo xam ne dëgg ñor na la, mooy lii nga xam ne moom la ñuy togg fi mu toll du dara lu dul nu ñuy def ba projet bi nga xam ne yëkkati nañ ko, muy projet boo xam ne dafa jur ci Sénégal loo xam ne néew ma mosuñu ko fee gis, waaye nii mu amee nii ak doole gi mu amee nii néew nañu gis ko fi. Muy projet boo xam ne dem nañu ba aboutissement bi jege, mooy sotti bi jege, ndax Macky Sall moo leen gën a xam li xew ci réew mi te def na ay sondage am defaat ko. Ñoom xam nañ ni 2024 gii bu ñu demee élection ñun perte. Projet boobu nga xam ne du projet gagné rek ab élection, waaye projet soppi réew mi la de manière qualitative, mooy lépp loo xam ne jàngoro guñ doon jooy la indépendance ba léegi ñu jële ko fi. Nag sénégalais bu nekk xam ni projet boobu la comploteurs yi bëgg a faagaagal. Est-ce que loolu sénégalais yi dinañ ko nangu? Est-ce que suñuy militants, suñuy militantes, suñuy sympathisants ak xeex gi ñu xeex ay at, coono gi ñu ko daj, dinañu nangu loolu ci lu dul dëgg? Est-ce que sénégalais yi seen bopp ak coono yi ñuy daj ñoom, dund gu métti gi ñuy dund, est-ce que sénégalais yi dinañu nangu loolu? Mooy laaj boo xam ne delloo naa ko ci sénégalais yi, parce que it mbir doo bëgg mbir bëgg safaan wax. Sénégalais boo gis mu ne la sonn nañu, changement la ñu bëgg. Compétition politique lu mënul ñàkk la, waaye boo bëggee éliminer adversaire politique, da nga koy éliminer ci terrain politique. Waaye xëy suba ngoon jot di def ay combine pour tëj adversaire, pour yàq adversaire, loolu dafa war a jeex Sénégal. Surtout nag ci janaw joo xam ne Samba Sula Baale bu façon bu ne ma nga ci Macky Sall, ñu ne kenn du ko laal, waaye opposant moom bàkkaar la fii Sénégal, bàkkaar la biir Afrique. Loolu dafa war a jeex. Persécution contre les opposants dafa war a jeex. Opposant amoo droit dox, amoo droit naan, amoo droit lekk, foo nekk yaa ngi wëlbatiku. Loolu dafa war a jeex. Démocratie du doxee noonu. Moo tax bii du yomb. May wax ni waxtu yi ñu toll ak jamono yi ñu toll dootul jamono wax ak jamono nekk ci réseaux sociaux yi ak jamono nekk ci salon yi di commenter. Déedéet, jamono ji jamono xeex la, jamono mu jaral la sa bakkan la. Jamono jooju lañu toll. Te nag dañoo tàmm di wax ni peuple sénégalais duñu peuple xeexkat wala dara jarul leen dara. May wax suñuy ndaw, suñuy mag, suñuy góor, suñuy jigéen, ne leen caaxaankat yi nga xam ne yàq nañu réew bi yàqat, toog ci nguur ak yàgg ci nguur lu mu leen jaral rek, ñun ñi bëgg a soppi Sénégal bu ñu jaralul lu ko ëpp bu yóbboo ñu baax. Dootul ay commentaire ci li ma leen wax ak li ma diglanteeg yéen ci ay idée ak projet gu ngeen ci gis, gisagu leen ci coppite, du ngeen ko gis mukk. Loolu moo nekk en jeu, du leneen. Kon nekkuñu ci suñu premier épreuve ñun. Ba ñu dooree ba léegi, sama dossier radiation jaar na fi, mu ne woon coow bu lëmbe Sénégal. Ñu jóge foofu, dossier pétrole bi ñëw doon coow ju lëmbe Sénégal. Ñu jógaat foofu, Dossier 94 yi ñëwaat, 94 milliards. Ñépp ne Sénégal Sonko kaso la jëm. Ñu jógee foofu, lii ñëw. Waaye dama bëgg a xamal nit ñi ni lii dafa bokkul ak yooyu weesu yépp, donte yooyu dossier yu mag la woon. Ñun, épreuve yi ñuy daj, nattu yi ñuy daj, ñoo ñuy màggal ñun, parce que dañoo judd ci xeex, raam ci xeex ba egsi fii. Xeex lañu xam. Waaye nañu xam ni lii moo war a nekk xeex bu mujj wala avant dernier combat balaa ñuy tri. Lu leen jaral, mbir mi jaral nañu ko jaral. Ci foofu lañu toll. Waruñu wone benn signe de faiblesse, waruñu nangu ku ñu xoqatal, waruñu nangu lu ñu ragal. Lu leen mbir mi jaral nañu ko jaral. Donc ñun ñëpp ñi concerné mbir mi, affaire concerné, kuy sénégalais te dëgg ñor la, woo nañ leen ci xeex bi. Ne leen nag du kii moo war a jiitu kale yem ci kale topp ci. Ñun ñëpp dañu war a nekk ci même ligne bi, jàmmaarloog Macky ak nguuram, parce que Macky loolu rek la xam. Ku yaakaar ni Macky ay droit la xam, ay procédure la xam, yoonam newu ci. Gis nañ fi mu jaar ak Khalifa Sall, respecté wul droit, respecté wul procédure. Gis nañ fi mu jaar ak Karim, respecté wul droit, respecté wul procédure. Gis nañ fi mu jaar ak keneen keneen. Pourtant ay nitam bi ñu leen fi jàppee, ñii di luxus xaalis, ñii këpp ay kees, noonu lañ leen bàyyi ñu dem seen yoon, kenn respecté wul procédure. Kon bu ñu yaakaar ni Sénégal yi la wax ñu ne la waaw droit nii nangam, Macky xamul luy droit. Macky rapport de force la xam. Di wax tamit ni am na lu ñu dogu, lu ñu waxtaan man ak samay avocat. Mooy démb toog nañu fii, ñu àndil ñu convocation, nañu ëllëg à 11h nañu ñëw uyu. Ma fas yéene wax Sénégal yëpp ni duma uyu ji ëllëg, parce que ab député munoo ko convoquer en tant que accusé tant que teggi woo malaanu kiiraayam, muy immunité parlementaire. Loolu nag boo ko waxee dañ daan parce que sénégalais yi ñenn bokk ay raccourcis la ñuy bëgg. Soo ko waxee dañ naan non, s'il n'a rien à se reprocher na dem uyu ji. Déedéet, man neew ma duma uyu ji justice, amul ku ko sañ a wax, citoyen la. Waaye la loi, elle est faite pour être respectée. Bu dee dañu bind noir sur blanc ci règlement intérieur Assemblée nationale ni ab député bu nekk en cours de mandat, pour nga entamer des poursuites wala nga koy woo di ko et cetera, il faut nga saisir Assemblée nationale. Te loolu mun nañ ko def ci 2 fan, 3 fan, une semaine, parce que ñoom ñoo seen majorité. Su dee loi da koo wax, waruñoo tàmbal nit ñi ni mën nañoo jalgati loi saa su leen neexee. Bu dee loi dafa wax loolu, noonu lañ ko war a defee. Buñ ko defee am seen levée d'immunité parlementaire à 10 heures, à 10 heures 5 maa nga foofu uyu leen. Mais fii rek defuñu ko, du ma dem uyu ji leen. Comme nag parce que ci réew mi la ñu dëkk te Sénégalais yu baax ak patriotes yi ñu ngi fépp. Comme am nañu firnde ni moom Serigne Bassirou Gueye nee na leen suba bu Ousmane Sonko ñëwee na ngeen ko jàpp, mandat de dépôt immédiat, parce que la ñu bëgg mooy fexe ba làq ma ba dootuma mun a wax. Loolu tax ñu wax tey, jàkkaarloog Sénégalais yi, wax leen suñu version. Loolee moo tax ñu ne nañu respecter la procédure de levée de l'immunité parlementaire. Waaye xam nañ sañ, am nañu sañ-sañu suba ñu envoyé fii toute une armée, comme ils ont l'habitude de le faire, pour ne dañuy ñëw cueillir Ousmane Sonko de force en violation de la loi. Loolu nag bu ñu ko defee, nous résisterons par tous les moyens possibles, te di woo ci résistance boobu ñépp it, parce que réew dafay tegu ci yoon.